Waaye préfet, lan mooy sa wéeb waay, yow mi autorisé lii? Ah, préfet bi jar naa delloo njukkal de. Gis nga nag, soo leen fi nekkoon nag di këjëg këjëg gi ba autorisé woo leen seen manifestation bi ak seen ñetti toq nit nga xamante ni manifestation bi lépp ay journaliste la, ay policier ak ñeenti nit, Mame Matar Gueye, Abdou Karim ak kee nga xamante ni moom tudd ko sax dama koo seexlu ba wax dëgg neex Yàlla. Waa kay, nee nañ ñoo doon manifester. Yow gis nga, suñ leen autorisé wul woon lii, duñ bilaay lay la laa kenn du dégg. Dañoo xam ne nit ñi suñu ginnaaw la ñu nekk, nangam ak nangam, patati patata, waroon nañ ko organiser nangam. Abdou, lii yóbbu la ca jeel ba de, barke maam borom Touba. Abdou, demoo fenn, tabaski par la force. Maam Matar, yow tamit jàpp ne li muy génne xanaa moom tabaski moom yomb na ca. Ah, doo leen ñu musal ngir Yàlla nag, ngeen sarax ñu ngir Yàlla nag, ngeen dimbali ñu ngir Yàlla nag. Waaye yéen, ñun Sénégalais yi ngeen ne ñun la ñu digoon ne dinañu criminaliser homosexuel ci dëkk bi. Ñun Sénégalais yooyu ñoo leen fal. Waa léegi ñoom xamoo leen ndax ñoom ña ngi koy lijjanti, ña ngay xool maanaam nu ñu tegee loi boo nga xamante ni du gaañ kenn. Ndax nag homosexuel, ñun su fekkee ni ci jullit gi nga xamante ni la ñu tënku sax, du da ngay jàpp nit nii rek. Sénégal nga xamante ni nit dafay dox sax, am nu mu doxee ñu ne ko góor jigéen nga, nga am noo waxee ñu ne ko góor jigéen nga, nga am nooy jëfalee ñu ne la góor jigéen nga. Waa léegi yéen, ñun duñu xool teg léga boo loi boo nga xamante ni duñ ci tooñ kenn. Waaw kay, am ay charte yu wóor nga xam ne nangam ak nangam ak nangam dañ koy tere ci Sénégal. Voilà. Léegi yéen ngeen def fi seen génn di yuuxu nii, di perturber nit ñi. Waaye ñun ñoo leen voté woon, ñun la ñu digoon. Doo leen ñu xaar ba ñun ñu yuuxu, yéen ngeen ànd ak ñun di yuuxu. Yéen loo leen di yuuxu? Yéen loo leen di yuuxu? Moo tax gisoo leen yéen ak seen ñetti toq nit, kenn fekku leen fa. Ngeen mel ni ah yi ak a géey manifestation nag. Yéen gis ngeen xola journalistes yi suñ leen luppee woon rek, policiers yi dem liggéey seen liggéey leneen. Naam, mënuñu koo def ndax ñoom ay force de l'ordre la. Ok, ñoom dañoo war a lu mu mënti doon ci seen liggéey lañ nekk. Waaye suñ leen fa waccoon seen ñetti toq nit, ngeen mel ni tomb, di ngeen xam ne ba pare. Man li ma jaaxal ci yéen, yéen daa bëri ci yéen ñoo nga xamante ni doole chaque jour kenn na leen koy may. Abdou Karim la nga xawoon am ci doole as tuut, nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko di wax, di xeex li bon ci dëkk bi nga koy wane. Ah, nit ña nga doon xeexal ñoo la may doole gi, du yow yaay am doole de. Abdou Karim, yow kenn dégluwu la, kenn lijjantiwu la ba lay déglu. Nii la mbir mi demee. Mame Matar, yow nag moom, comme que yow moom sa xeex, sa wàll xeex ci diine gi da nga koy tànn. Yow yaay def nii di tànn la la saf nga xeex ko ci diine gi. Yow ñun dañ laa dégluwut. Wax kay, soo xeexoon lépp lu diine di bañ, ah kon nga xamante ni Sénégal am na ñoo nga xamante ni ñoo fi bëgg diine ci dëkk bi nag. Waan ko nga xamante ni lu la saf ngay xeex. Yow balaa ngaa xeex rek zipp ya daa gàtt, yow nit ñi di tëyëx di wéy ak di kii. Waaw, yow ci loolu rek ngay xeex ak góor jigéen yi nga xamante ni nee nga yow xaw ma 50 ans yaa ngi koy xeex boobu nga waroon a bàyyi nag te xam ni munoo Jamra moom xanaa amul ay xale yu fa nekk ñu ñëw jël relais bi. Lii tamit problème la de. Mame Matar, nga baal ñu ko rek. Te ñi ciy xeex lu ci bëri la ngay xeex yépp ma nga ca sa biir kër rek bay ndaw samba ndaw. Ah, préfet, jërëjëf. Dégg nga ba ngeen génnati fi may wax ngeen naan da ngeen di manifester wu, wante comme que xam ngeen ni kenn wuyulu leen. Waaw, soo leen bëggee def rassemblement beneen yoon di ngeen ko lijjanti ñàkkatu lii duma leen ko wax, baal naa leen.
Kii dafa ni il faut nga ñëwaat ci manifestation bi awoon démb. Yàlla xam na ni sax bëgguma ci woon wax di leen dooleel. Manifestation bi amoon démb, li ma ci gis mooy apologie ci wàllum homosexualité rek, maanaam dañ doon promouvoir mbirum góor jigéen, mais ñoom xamuñu ci dara. Dañ leen doon yokk doole. Xam nga dafa am benn écrivain bu wax nii soo bëggee say mbir siiw, maanaam lu bon ak lu baax nan la ci tudd rek. Da ngeen yaakaar ni lobby LGBT yi, maanaam mbirum góor jigéen yeeg yooyu, ñoom amuñu information ci dëkk yi nga xam ne ñoo ko interdire, maanaam ñoo ko bannir, ñoo ko bëggul. Pour yéen ñoom xamuñu ko? Xam nañ ko de, xam nga, mais ñoom dañuy bëgg di riiral coow mi, maam na riir, na riir foofu. Déggoo may la Mame Matar Gueye ak Abdou Karim Gueye xurum xàq, ah borom ñaari tur yi da leen war a fay, da leen war a jox cachet, fay leen. Surtout sax ñu ngi dem ci mois de juin, parce que tubaab dafa ñëwoon, moom li mu bëgg, li mu bëggoon lan ka defal. Moom ñëw na fa ba ñibbi, inventé na sax ni ci immeuble boobu la nekkoon, fa la logé woon. Man naam sax du dëgg.
Gis na information bi, ñoom xam nañ lépp, xoos na tànkam, mën naa am loolu lépp mën nañ ko créer. Xam nga, pour leen yéen ngeen may leen riir, ngeen coowal mbir mi, ñu koy tudd. Sonko ak Diomaye ak régime bi fi nekk, nan ma baal, parce que man ay jamono dama toogoon di xalaat, ma ni ah waaye ñii daal affaire reddition des comptes yi duñ ci topp kenn, dañuy wax rek quoi. Am sax ñu doon def vidéo dem ba yegg sax naan non, xam nga, pour nga topp benn ministre, il faut nga def taxawal haute cour de justice, ah après nga dem assemblée. Xam nga, yooyu yëpp bu ñu fa naree jaar, surtout ñi nga xam ne dañ nekk député, ñu dindi seen immunité parlementaire. Lii xanaa sax mën nañ fi def 5 ans ba seen mandat jeex, kenn du leen àtte. Mais gis ngeen affaire bi fast track ni mu gaawee, ndeke affaire bi xeef ak xippi la, gars yi ñu ngay wuyu ji. Moo tax régime bii fi nekk, maanaam suñ ma diggee dara lu mu defagul, moom laa gën a gëm sax lu mu def. Man daf ma wóor ni mbirum homosexualité, Sonko Diomaye ñoo nu ko gën a bañ. Buñ ko criminaliser wul tamit, dinañ ci teg ay peines yu dur selon ñoom seen juriste lu leen expliquer, parce que gis ngeen ñu criminaliser fii ay vol de bétail, ay affaire ay drogue wala ay leneen, xam nga. Mais teewul yooyu sax dafa gën a maanaam saafara bu jur jàngoro la, xam nga. Moo tax lii ñoom dañ koy étudier, lépp dañ koy étudier avant ñuy song gars yi sax ci reddition compte. Gis nga fi ñu jaar ak gars yi, étudier ko, xam nga, mu jël temps, nga xam du ñu amel ñitti àq ak yooyu yëpp. Mais gis nga ay Karim ak ay Mame Matar Gueye, populisme, xam nga, populisme ci diine moom la ñuy def. Maanaam tey jii li ma ciy wax nii sax, da ngay gis ku ñëw ni la ah yéen da ngeen di doole góor jigéen, ah nangam ak nangam. Comme bëkki dem dafa am ku ma doon waxtaanal, ma ne ko pourtant taalibe rappeur boobu dañ xamul ni rappeur yi ñoo ko feeñal, ñoo ko sauvé. Dañ ko fekk ci mbedd mi mu am benn talent, ñu tàllal ko micro mu rap. Rap boobu moo tax nitu daara yi ñëw jël si ko yóbbu ko. Mais après dañ diaboliser rappeurs yi. Mu ne maa yow da ngay faral rappeurs yi, ñoo ñu naroon ko yàq. Ma ni ko déedéet, Yàlla mooy jaarale mbiram fu ne, xam nga. Moo tax Mame Matar Gueye xam na ne jub jubal jubbanti bii, ah ñu Ousmane Diagne ministre de la justice ak parquet bi Ibrahima Ndoye, nga xam ni droit ak discipline bi ñuy teg ci dëkk bi, ah Jamra dafay disparaître. Xam na loolu, xam na ni régime bii arrangé wuñu ko, barke alxuraan. Te xam na ni ñoom ci politique lan ne, ñoom Abdou Karim Gueye yëpp. Moo tax gisoo politiciens yi, ñoom Abdou Mbow ñëpp dañ li ñëw di leen doole. Gis ngeen maître Moussa Diop démb, xam nga, maanaam dañ koy politiser. Yàlla xam nañu ko, parce que xam nañ ni mënuñu wax ni état bi dañuy sàcc, mënuñu leen song fenn, dañuy am benn prox ndolo rek di leen façon dañuy opposé wu. Mais Yàlla xam na ni Sonko ak Diomaye, ni ma leen wóoloo ak ni ma leen gëmee, te xam ni non ba ci kanam.
Joxe hélas.
Abdou Mbow bu ko fekkoon ci manifestation ne ko: "Abdou Mbow, looy def fii?" Danaan la: "Noonu ñun li ñu tëwoon ci 12 ans, ñun moom lañ bëgg waa Pastef réglé ñu ko ci seen un an yi, mooy criminaliser góor jigéen ñi." Beneen bi topp mooy waa Walfadjri, sant leen Yàlla nag, ndax ak Karim Xrum Xax, képp ku baax mi ngi lay xas, képp ku bon mi ngi lay baalu àq. Iblis dong nga ko dese, te xam naa léegi mu baalu àq Iblis.
Ma ne ko xar moom ren boo doon sukkuraat sax laa la wax di nga ko jënd. Xurum xa génnal ci li nga ne te ba sa ñàkk jom gi nga nekkee ak askan wi. Ay xurum xa génnal ci li nga ne, nit day am jom. Xurum xa nit day am deret, am lu muy bañ. Xurum xa sa morom yu góor Yàlla yu baax yëpp ñu nga xëy di dem ca daral gi di waxaale ay xar. Xurum xa jël jëmmam ji rek jébbal ko tali bi rek di bërëngoo ko périer ka di def yëfu reewande ngir bañ a jënd xar rek daw responsable. Booy dee kenn du la dugal ci kaso bi. Pour wax ji di leer, xolo boo dee woon sax bañ teg la ci kees gi ba dugal la ci kees gi ba pare, ñooy jakkat jakkatee kees ga ba ca daral ga ñu teg ko fa, génnee la ba pare, yëkkati la ba nga taxaw, kii jàpp fii, kii jàpp, ñu woo benn jàkkatu xar ñoo teg ko sa kanam ne ko xoolal xar mi la jaay. Moom booy deewee di nga ko jënd moom, boo paree ñu der laa yóbbu denc, parce que li nga bëgg a dundee ñun nii du jàll, kenn du la denc. Booy dee sax duñ la denc. Ci pexe yooyu nga ne nii de, sa bërëngu bu métti bi yëpp bañ a jëndum xar ak pombiteer ak soble, waaye booy gaañu sax diñ ko jënd, kenn du la denc. Jàpp moom yaa ree di fin ku kurise yaa xam.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Moo ñëw ci waa axlu ñàkk jom. Gis nga Abdou Mbow, Abdou Mbow, man dama yaakaar ne yow non xam-xam nekku ci yow, Abdou Mbow, yow da nga jekk ci am xel, mais amoo xel. Abdou, li ngay def nii amul benn sens. Waxuma la yow kese sax de, mais ñi yéen ñi fa nekk ñëpp taxaw nga ne tey da ngeen di marche pour créer pour xawma lan affaire góor jigéen. Gis nga, yéen ñi fa nekk ñëpp laa wax, da ngeen na ñàkk fayda. Amu leen porte, amu leen place, amu leen crédibilité, amu leen valeur, amu leen personnalité. Yàlla xam na ko. Gis ngeen, doomu aadama da ngay gëm Yàlla. Yéen yoo ngeen nguur gi pendant 12 ans, pendant 12 ans yoo ngeen ko réew mi. Yàlla wàcc leen am ñu mu fal, seen xol di metti ci loolu. Yéen da ngeen fi bëggan toog rek nekk fi ba faw, loolu ngeen bëggoon. Loolu mënta ne. Yàlla bindewul noonu addunaam. Yàlla day fal di folli, falaat keneen, folli, falaat keneen. Yàlla noonu la tëddee addunaam. Mais yéen ngeen bëgg a toog fi ba faw, munta ne. Li metti seen xol nag, li metti seen xol, billaahi dina continuer di metti seen xol ba def leen feebaru xol. Ci moom ngeen di deewaale. Mooy lan? Muy bañ bi ngeen bañ Sonko. Gis nga seen diabolisation yi ngeen di def yëpp, seen diabolisation yi ngeen def yëpp amul benn sens. Sonko moo leen gën a jullite, Jomaay moo leen gën a jullite. Yéen ñi fi taxaw ñëpp amul kenn ku ci mën a tari faatee bu jub, amul, y'en a pas. Jàngu leen alxuraan, xam leen lu Yàlla wax, lu Yàlla waxul. Mais leen fa tax a toog mooy lan? Mooy diaboliser, saltel, yaa may dégg, yàq, fen ak duul moo tax ngeen dajaloo fii. Mais bu dee na wàllu ngëm-ngëm ci Yàlla la, lu toll ni kafatal ay ni Sonko moo leen ko ëppale ak Jomaay. Bu dee na xeex góor jigéen kese la, si ñoom la war a fekk baax, parce que ñoom dañ jàng ba wàccee, jàng alxuraan ba xam li Yàlla wax ak li Yàlla waxul, li Yàlla bëgg ak li Yàlla bëggul. Te yéen xamu leen ko. Yéen ñi waa APR nekkoon APR àndoon ak Macky Sall, amul kenn ku ci jàng alxuraan, amul, Yàlla paa. Kon ñoom Ousmane Sonko ngeen bëgg a diaboliser ay nii. Yéen vous croyez que nit ñi, gis nga yéen, nit ñi dañ leen jàppee ay dof te xamu leen ko. Yéen pour yéen li ngeen génn nii di wax nii di yéen da ngeen di jàpp ne ñi ngi leen di seetaan wala ñi ngi leen di bàyyi xel, fekk ñi da leen jàppee ab dof parce que wéru leen. Aleykum salaam. Doo leen ay nit. Li ngeen def ni ban sens la am? Ay góor jigéen, ay non nan kii góor jigéen na na na, ban sens la am? Lii amul lu muy yàq ci nguuru ñoom Jomaay ak Sonko, amul lu muy wàññi ci nguuru ñoom Jomaay ak Sonko, amul lu muy def ci nguuru ñoom Jomaay ak Sonko. Xanaa lu dul kañ gën a wutal seen bopp ay noon, nit ñi gën leen a bañ, jàppaleen ay dof, xam ne doo leen ay nit. Dem leen ngeen toog noppalu te xam ne Yàlla lu muy def def na ko ba pare. Dem leen toog ngeen gëm Yàlla. Jullit da ngay nangu ndogalu Yàlla. Mais yi ngeen def nii ban sens la am? Amul benn sens. Dem andi benn photo góor jigéen bu yàgg, andi ko teg ko fii pour diaboliser. Yéen loolu waxul Sonko 2021 ba 2024 doo leen ko waxaat Sonko. Loolu leen tuumaalul Sonko 2021 ba 2024 dootu leen ko tuumaal Sonko. Sonko dégg na façon diaboliser bu ne, façon fan bu ne Sonko dégg na ko, façon yàq der bu ne yàq ngeen deru Sonko. Sonko bàyyi kon du tey lay ñëw bi déglu seen i wax. Dama ngeen toog ngeen noppalu te dem jaamu ji Yàlla te dem liggéeyi du la seen i njaboot moo ni gën. Amu leen da ngeen a ñàkk jom, ñàkk fayda ngeen def, amu leen benn personnalité, amu leen crédibilité, Yàlla xam na ko.
Yéen génn leen si li ngeen nekk, sim caaxaan képp ngeen nekk yéen waa APR. Yéen homosexuel 12 ans ngeen fi def, mosoo leen a jël loi bi dugal ko biir ensemble. Ñii ne dañoo ñëw dañ koy porter, dañ koy criminaliser. Yéen seen patron Macky Sall toog na fekk Obama mu laaj ko ni ko mbirum góor jigéen foo toll, mu ni ko noppeegu ma, kañ lay noppi? Macky Sall toog na ci seenu télé français yi ñu laaj ko mbirum góor jigéen, mu ne amuñu fa problème, jàmm lañ fa am. Ñaata organisation la Macky Sall dugal loxoom te ay góor jigéen kese ñoo ko séq? Ñaata yoon la fi nit taxaw jiiñ leen, taxé leen mbirum góor jigéen ci seen biir yéen laa la wax te kenn waxu. Abdou Karim Gueye nekkal nit li ngay xeex nii, maanaam si caaxaan nga nekk ak politique, mënoo bëgg APR nag di leen soutenir ni kenn du bëgg Pastef moo réew mi. Yaa ngi xaabaabal nag di wax lu la neex, Ci reewaande képp nga nekk ak daw dépasse ak bañ. Tàmm nañ nag heure bu góor jigéen ñi commencé seen fête di waaj a jub si, di nga jéem a ñëw pour nit ñi affiché def drapeau wane góor jigéen ñi. Promotion boobu ngay jaarale nag du jàll, nit ñi duñ ci débat. Dañuy wax ci aji màkk gi, wax ci tabaski gi nga xamante ni suñu maam Ibrahima mi ñu reyloo woon doomam muy suñu maam Ismaïla, yaa ngi dégg, ak wax ci tamit aji màkk gi nga xamante ni bisu Arafaat ak lu nekk am na fi ak yiw am ci. Xol yi war a booloo, nga ni du fi amee, fokk ñu wax ci mbirum góor ji homosexuel gi ñuy forcé. Gis nga yow ak paa boobu noonu, xaw ma nu mu tuddati, Cheikh Omar Diagne, yéen a yem jikko. Sénégalais yi bu ñu xamee mbirum homosexuel, mbirum ay formation, yéen a ko indi ci dëkk bi. Ku sëqat nga ni ko sa sëqat yi fo formation nga, ku sol yére nga ni ko sa yére bi karo yi ci nekk karo formation la. Di ñu bëgg a rey mbirum góor jigéen. Yéen a jàngal suñu gone yi mbirum góor jigéen, fexe ba décrire leen ko, xamal leen ko. Mbirum mbirum formation tamit noonu, yéen ñaara yam benn jikko bi kese. May leen nit ñi jàmm.
Voilà, asalaamaaleykum cher patriote, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Karim Gueye xom xaaq non, barki Serigne Touba Mbacke, Karim Gueye ren di nga tabaski sa kër de. Billaahi, ren moom di nga tabaski sa kër. Karim Gueye di daw dépense démb, xataraayu na, tëj na ci suuf si, saaga na sax policier yi. Te pourtant mënoon nañu laa toppee outrage à un agent. Mais nag ren, barki alxuraan, billaahi, sama yaakaar bu tasut, ren di nga jënd xaru tabaski de. Nguuru Macky Sall gi yëpp, tabaski day jot nga dem kaso, di nga jënd tabaski.
Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, dama suivre débat wu maître Tall ak maître Moussa Diop, ma topp ko ba mu jeex nag. Mais maître Moussa Diop, boo déggatee ko sant Tall, wóor na Yàlla du fa xaar tur wa, peut-être lay def daw bala moo xam ban Tall la. Maître Tall, li nga def maître Moussa Diop, tu l'as humilié, da nga kaa toroxal. Billaahi wallaahi, da nga kaa toroxal. Maître Moussa Diop, lan moo la jaral lii nga nekkee en boo am ci président Ousmane Sonko? Man maa ngi doon bëgg comprendre li gars yi doon wax naan li nga def ci Azura, li nga def ci Azura da Ousmane Sonko moom nga soxla woon, mais soxla woo Azura. Man maa ngi doog a comprendre loolu. Sa wax jëpp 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 jëpp, président Ousmane Sonko rek ngay visé. Mais maître Tall di la teeylu. Man maître Tall bi laa gën laa soxla nag. Mais man bu njëkk dama daa wax naan maître Tall bu muy dem ci plateau yi dafa gaaw a énervé, mais damaa gis maître Tall bu posé, maître Tall bu dal. Xaw ma nag ci lim toog la, xaw ma nag. Mais maître Moussa Diop, xaw ma kañ laa yërëm maître Moussa Diop bi maître Tall di lire rapport bi ko épinglé woon. Barke Alxuraan karim, billaahi wallaahi, damaa yërëm maître Moussa Diop. Dafa rus. Maître Moussa Diop rus na, tiit na, yaa bëgg na xam, jommi na, li mu boolee bari. Maître Tall, émission bi depuis le début à la fin daf lay humilier, daf lay humilier. Nga mujj di dal ci kaw chroniqueur yi. Waa plateau bi dañoo reetaan a reetaan a reetaan bay bëgg a dee. Du nee nañ la àjjuma ngeen tëggaat émission bi. Maître Tall moom joxe naa korom, yow daw nga, nee nga doo ñëw. Doo ñëw de, billaahi doo ñëw. Del tànn ñi ngay débaal, del tànn say morom, del tànn say nawle. Man te Moussa Diop nag ak a bëgg preuve nag, indi ay photo. Xam naa photographe la naroon doon nag, mais daa ci bëgg nay photo. Billaahi wallaahi, sa humiliation bi nga jël nii, xaw ma lu ko jar, lu ko jar laa gis. Yow barki démb yaa ngi def benn vidéo, nga ne dañ laa bëggoon jox dossier Kaliphone bu ñu arrêté ca France, nga bañ ndax insulteur la. Nga ne da ngay défendre Abdou Nguer, ñu bàyyi la ci, bàyyi la lool. Nga ne léegi président Ousmane Sonko moom premier ministre la, warut a défendre, warut a dem seeti ji Azura, warut a dem seeti ji Kayre. Yow li nga bëgg, li nga may sa bopp, nangu woo koo may président Ousmane Sonko yi téye kii. Maître Moussa Diop, bu ñu waxee nga mel ne yow yaa dégg français ci àddina, waaye sa guddig bii dañ laa humilier de, billaahi dañ laa toroxal.
En tout cas yéen waa Pastef, yéen laay waxal. Boo bëggee ay co-débatteur ci plateau yi, di leen yóbbu booy ci TikTok bi wala ngeen wàññi niveau bi. Yàlla xam ne niveau bi ngeen di waxee nii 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 dafa dépasse opposition bi, du niveau de lii. Mais man démb rek laa gis sa waay maître Tall jàpp maître Moussa Diop di ko sifaay, di ko sifaay, di ko sifaay ba kanaa boo bëggee ñu may deuxième round vendredi bii ñëw. Illa illallah. Chettt, boo taxoo dem TFM fekk fa sa waay Samba Tall. Non mais sa waay, lii xeere na.
Li gars yi naa démb lekk rek, lekk rek la maître Tall deful maître Moussa Diop. La ilaha illallah. Mais nag niveau bi boo leen ko wàññiwul sa waay, di ngeen bëgg ay co-débatteur ci plateau yi, gars yi doo leen am de. Parce que wax dëgg Yàlla, lii du niveau quoi. Di leen jël booy si TikTok bi, ay ñoom Soxna Jaariyatu, ay ñoom Maam Thierno Bijouterie, ay ñoom Bamba Niass, gars yooyu ngeen yóbbu ci plateau ñuy débat ay du international. Mais wax dëgg Yàlla, opposition bi ma gis, argument zéro. Maanaam li ñu mën lépp mooy toog ci plateau di nelaw ak di plané quoi. Wax dëgg Yàlla, lii moom sa waay moom di niveau quoi, da ngay rus sax. Mais sa waay gain jàpp gars yi di leen ci faay nii rek ba kañ? Ah, wàññi leen niveau bi wala ngeen jël booy si TikTok bi ngeen yóbbu leen ci plateau yi. Sinon lii bu dakkut, xam naa ne yéen di ngeen bëgg ay co-débatteur, doo leen am. Mais nag ba léegi nag man maa ngi xaar round Thierno Alassane Sall tas ak Jean Michel borom lamp yi. Ba léegi maa ngi leen di xaar seen débat, loolu moom sama yitte la.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la ba seetaan moo wax ci Samba Tall. Samba Tall, vous êtes un phénomène. Samba Tall, ñu ngi lay remercier, Yàlla xam na ko, ndax dama ko Samba Tall dama ko seetaan jàkkaarloo TFM, mais Samba Tall daf leen won ne TFM laa jàkkaarloo de, daf leen won ne amu leen xam-xam, yéen ñi fi toog kenn amu ci xam-xam. Samba Tall wan leen xam-xam, dafa wax ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu toog, kenn ku ne amoo looy wax, yaa ngi taxaw di xulleeku ubbeeku. Billaahi, dama ni am expérience, am xam-xam, jàng dafa neex. Waa Pastef loolu ma neexee, dañ jàng am xam-xam, du ñu wanewu, mais dana am xam-xam, parce que Samba Tall mi da ko wone ci jàkkaarloo. Dama ni ñoom ñi fa toog ñëpp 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 ñëpp, amul kenn ku ci mun a wax, bouche bee leen def, ñoom ñëpp di ko déglu, bu leen ni yàq lu mel ni xebe, den damate benn par benn. Non, kenn du Samba Tall, Yàlla xam na ko. Ça se voit que ne gis nga même bi muy wax, même Samba Tall bi muy wax TFM, yaa ngi dégg waayu APR bi ci toog mu ngi koy saaga, mu ngi koy saaga naan ko c'est faux, li nga wax du dëgg, c'est faux. Te kii moo ko mag, Samba Tall mi moo ko mag, mu koy saaga. Ça se voit ñoom plateau boo leen dominer ci plateau, parce que ñoom amuñu xam-xam, ñoom waa APR amuñu benn xam-xam. Boo leen dominer ci plateau nag, seen xol day tàng, ñu commencé la saaga. Badara Gadiaga noonu la defoon Amadou Ba, dominé ko ci plateau, mu jëm saaga lu mu jég moom di ko saaga. Samba Tall mi tamit dominé leen ci plateau, ñu mujjee di ko saaga. Léegi lan leen bëgg ñoom? Lan leen bëgg? Dañ leen invité ci plateau, ku ci ne wax sa xam-xam, moom ëpp la xam-xam di la jàngal, soxol tàng ci loolu nga koy saaga. Lii nag gouvernement war na see jóg. Saaga ñuy saaga maanaam waa Pastef ci plateau yi dañ ko war arrêté, parce que ñoom amuñu xam-xam wax ci plateau. Ñoom xam lan lan am xam-xam, nga woole ñoom kese ñu nekk ci plateau di wax leen neex, di saaga, di diaboliser, di wax leen neex. Mais boo invité benn waa Pastef mu ñëw toog, ñoom ñu toog, ñoom xam nañ ne ñoom amuñu xam-xam. Waa Pastef ku ci gën a tuuti am 7 ans la wala 8 ans, bu ñëwee moo leen ëpp xam-xam. Léegi nag fan la ñuy mujj? Di ko saaga. Samba Tall daf leen moñaxe, dammate leen, lem leen ñoom ñëpp, dugal leen ci saako. Billaahi, bu mu leen di xool ñoom sax ñu toog pla jàkkaarloo, mu leen yërëm, parce que amuñu lu ñuy wax, bouche bee leen def noppi di ko déglu. Ah, ku lépp xam-xam gën laa xam réew mi, yow mi yor réew mi pendant 12 ans defoo fi dara, nga ñëw tax di am sañ-sañ di wax, moom mu téye la, dammate la, wax la dëgg, wax la ni ngeen téye woon seen réew mi, wax la lépp looy wax. Suñ la nee waxal looy wax, xanaa nga tëj sa gémmiñ ngi toog déglu. Mu jëm na xam nga fan ngay mujj, di ko saaga, di ko saaga kese. Lii c'est honteux.
Yàlla xam ne c'est honteux. Lii moo lay won ne waa APR amuñu woon xam-xam. Ce sont des ay bandits lañu woon, nekkoon yoroon réew mi rek di lekk xaalis réew mi, mais amuñu woon expérience, amuñu woon xam-xam. Yàlla xam na ko.
Bilan la. Waaw kay, léegi nag dama nekk di def benn rapprochement ci li nekk nii di am nii actuellement, parce que boo xoolee situation politique actuelle bi, jarul sax nga am xel mu gudd pour nga mën a comprendre. Da ngay xam ne lu ci bëri gars yi dañ ko planifier, teg ko pièce par pièce, lépp schéma la. Parce que l'homosexuel bi nga xamante ne nii tey moom moo jógee ko France ñëw Sénégal ak li fi am lépp pour ñu tënk ko. Yéen da ngeen yaakaar ne affaire bi c'est anodin noonu comme ça nii, benn affaire la nii, benn waaye jógee ko fële. Non, saa yi nañ sonal suñu xel yi tuuti. Lépp schéma la, pièce par pièce. Ñëw nañu gis homosexuel bi, ne ko: yow, li ñu la sant rek mooy demal Sénégal. Boo demee Sénégal, foo taxaw photo wul, su paree publier photo yi, jël jox ko li ñu koy jox, bàyyi ko. Loolu mooy étape bu njëkk bi. Deuxième étape bi mooy fexe activer tey seen éléments yi ñu fi am, seen correspondant yi ñu fi am, ay Karim Xrum Xax, ay Abou Diallo, ay Badara Gadiaga et consort yu mel noonu. Ñooñu ñoom ñooy jouer deuxième étape bi, mooy bu homosexuel bi ñëwee ba dem rek, donc dañ leen fiy bàyyil matière bu nga xamante ni tey mën ngeen ci débattre. Donc génn leen ngeen wax ne ñii ñoo fi digle woon ne heure bu ñu jëlee pouvoir dañuy criminaliser l'homosexualité, dañ koy criminaliser. Loolu moo nekk deuxième étape bi. Troisième étape bi, peut-être que dañu prévoir après pour def ay manifestation. Léegi nag ci biir manifestation yooyu noonu, ñoom ñi nga xamante nii c'est des politiciens encagoulés, ci la ñuy nag profité nag pour ñëw nag ci manifestation yi. Te loolu lépp li leen ci dugal rek moo nekk déstabiliser réew mi. Te réew mi mënu leen ko déstabiliser, ndax déstabiliser ngeen ko benn yoon doy na. Dem ngeen sàcc ngeen suñu alal, séddoo ngeen suñu suuf, mettre ngeen ñu ci situation de précarité bu nga xamante ne nii tey mooy li réew mi nekk nii di ko dund nii. Wax dëgg Yàlla doy na, bu leen déstabiliser réew mi. Bàyyi leen Bassirou Diomaye Faye mu toxal, mu liggéey, ndax ku am yéene ci réew mi la. Boo ko déggee muy wax, da ngay xam ne bokkul sax ak yéen état d'esprit, bokkul ak yéen mindset, bokkul ak yéen. Yaa ngi def li ma la ni muy réfléchir ak ni muy xalaatee, bokku leen. Loolu moo tax ma ne la ku jàpp ne lii di am nii lépp c'est quelque chose bu nga xamante nii c'est hasard, c'est parce que da nga sonalul sa xel mi, c'est parce que da nga desee xam politique. Et ku jàpp ne Barthélémy Dias, gars yi defal nañ ko bagage, dem na toog croiser les bras jàpp njàmburam, boobu aussi da nga desee xam politique. Gars yi nekkuñu fi. Macky Sall, il n'est pas là, mais c'est lui qui tire les ficelles. Barthélémy Dias n'est pas là, mais combat am daf ko yóbbante, parce que ñëpp gis nañ ko en France mu toog ak Badara Gadiaga, ñëpp gis nañu Bougane toog en France ak Badara Gadiaga. Donc moom moo fi seen correspondant, moo leen fi toogal. Les sales boulot yi ñu war a def ñoom, moom moo leen koy defal fii. Donc Badara war na am lu nga xamante ni tey war nga ko jomb sa bopp. Gor nga te nit ku diñ nga, am na lu nga xam ne waru la. Ñii nekk fii ci bopp réew mi, képp ku nga xamante ni tey yow am nga bonne foi, nga jël tey mbubu politique nga summi ko nga teg ko fële, wallaay lazim da ngay xam ne ñii dañoo ñëw pour defar liggéey kese moom moo leen tax a jóg. Nañ leen ci jàpp, ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko moom, te lii mooy suñu dernière yaakaar. Bëri na ñu bëri ñu dugg ci politique, Ousmane Sonko moo leen dugal ci politique. Bëri na ñu bëri ñu découragé woon ci politique, toog defatuñu politique, Ousmane Sonko moom moo leen indiwaat ci politique. Ndax bu yaakaar yàkkeekuwul rek sag du sàggeeku. Donc yaakaar la ñu am ci ñii.
Xaw ma Abdou Mbow, yow bu fekkee da nga am problème mu psychique wala tu es amnésique, li ëpp ci Sénégalais yi, ils sont pas amnésiques te amuñu problème psychique. Naa leen collé fii liste gars yi nga xam ne ci 14e législature bi ñoo lankoon bañ ne kenn du fi criminaliser affaire góor jigéen. Seen patron nekkoon un promoteur ku leen teeloon tànk, parce que moo fi newoon bi muy dalal Obama ne pareeguñ pour daganal ko.
Mais li mu teg ci wax ji moo yàq wax ji yëpp, te Sénégalais yu bëri comprendre ñu woon moment boobu lan la. Mais seen àq ak seen yelleef kenn du leen ko xañ. Kañ la góor jigéen am àq ak yelleef ci biir réew bi? Macky Sall moo taxaw ne pare guñ pour daganal ko, mais lépp luy seen àq ak seen yelleef kenn du leen ko xañ. Comme moom wutaloon na leen àq ak yelleef, maanaam mayoon na leen droit ñu def li ñuy def ci réew mi. Ngeen gantal maintes reprises requêtes yi dugal Assemblée nationale pour ñu criminaliser ko ba ngeen wàcc. Tey nga am matadi ak ñàkk jom bu mu fës taxaw ne da ngay dugg ci manifestation boo xamante ne dañuy woote pour ñu criminaliser góor jigéen. Mënoo ci am récupération politique lu dul da ngay gën di suufeel sa bopp, parce que seen VAR mi ngi fi même pas un an. Ñàkk jom baaxul. Yéen lépp lu bokk APR war ngeen am kersa sax gën di wax ci waxum góor jigéen.